Bonjour, Mesdames, Messieurs. Communiqué numéro 97 sur l'évolution de la pandémie Covid-19 au Sénégal. Ce samedi 6 janvier 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1166 tests réalisés, 94 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 8,06%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 87 contacts suivis par nos services, 4 cas importés à partir de l'aéroport international Blaise Diagne, 3 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Dakar Plateau 1 et Touba 2. 236 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 18 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 4249 cas ont été déclarés positifs, dont 2512 guéris, 47 décédés et donc 1689 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations à se mobiliser davantage au sein de nos communautés pour un respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Salaamaaleykum askan wi. Tey jii ci bésu gaaw 6 fan ci weeru juin 2020, jot nañu résultat yi ci mbas mi ñuy wax Covid 19 fii ci Sénégal. Ci 1166 test yi nga xamante ne def nañ ko, 94 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 87 mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax contact, mooy maanaam ñi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeyukaay yi, fajukaay yi ñoo leen di topp te leen di saytu. Am nañu ñeenti cas nag li ñuy wax cas importé, mooy ñu ngi dugg si fii ci réew mi, jàll ci aéroport bi ñuy wax aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ñetti cas ñoom la ñuy wax ne ay cas communautaire lañ, te tey jii ñu ngi leen di gis ci Dakar Plateau. Fii ci Dakar am na benn, fee ca Touba am nañu ñaar. 136 ci ñi nga xamante ne feebar nañu, bi ñu leen saytoo seen yaram anatul ak doomu jàngoro ji, wër nañu. 18 cas grave nag am nañ ko ci suñu bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service réanimation yi nekk ci biir l'hôpital yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci l'hôpital yi, fi ñu leen di fajee, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu fàttaliku mooy ci mois de mars bi mu amee 2 fan, ñu ngi toll si 4249 ñi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Bi ñu leen seetee, gis nañ ci yooyu 2512 ñoom wër nañu, seen yaram kenn gisatu ci doomu jàngoro ji. 47 génn nañ àdduna, làkku nañu. Ci ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbukaay yi, liggéeyukaay yi, fajukaay yi bu baax laa wax, te ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1689. Ministère de la Santé, ni mu koy waxee suba su ne, mi ngi dolli di ñaax askan wi fii ñu tel tey ci mbas mi, ñu gën a dooleel te di topp tegtal yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jox, li ñuy wax geste barrière. Bu ñu ko defee, mbas mi dina mun a génn suñu réew fii ci Sénégal. Ma dellu siwaat di wax, di fàttali ni ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi, ñu ngi toll léegi ci 3 weer. Ci 3 weer yooyu nag, ministère de la Santé lëkkaloo na ak bépp secteur de développement, ñëpp, amul kenn ku ci génn sa loxo, ba ci société civile yi, au niveau communautaire, ñëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp jàpp nañ ci xeex bi nga xamante ne moom la ñuy wax feebar bi nga xam ne coronavirus moo ko dugal Sénégal. Boobaak léegi nag, suba su ne ñu wax leen résultat yi takku yi nga xam ne am nañ ko ci. Gis ngeen ne Sénégal am na vraiment ay efforts yu bëri yu mu def pour que malade boo xamante ne dugal nañ ko tey ci biir l'hôpital yi, ñu jël ko ci anam ba mu gën a leeree. Gis nañu tamit ne suñu laboratoire yi nga xamante ne bu njëkk xëy na daaw heure bii ñu ngi doon am tiitaange, mais gis nañ ne Sénégal am na taxawaay lool ci wàllu laboratoire. Gis nañ te ci engagement communautaire, loolu nag dafa baaxee ci ñun.
Lépp loo yëkkati Sénégal, ñëpp ñooy booloo ànd si. Ñu ngi ñaan tey fi nga xam ne mbas mi ñëw na, waxoon nañ leen ko ca njëlbeen, ne nañ bu ñëwee dina am doole. Loolu képp kuy expert xam nga ko Sénégal. Donc chiffres yi nga xamante ne day gën di bëri, yaakaar nañ ne tamit mun na gën di bëri, mais li am tey solo mooy ñu mën koo contenir, mooy ñu mun koo fexe ba téye ko. Ci loolu nag dafa am loo xamante ne ci fan yi di ñëw gaa def nañ ay jéego yu bëri ci li ñuy wax cas grave, mooy ñi nga xamante ne sonn nañ, mooy ñi nga xamante ne ñu ànd ak yeneen jàngoro yu ñuy wax maladie chronique, waxoon nañ ko fi. Mais yooyu yëpp tey dinañ ko gën a natt, gën a dooleel suñu bërëbu fajukaay yi, gën a dooleel personnel de santé bi nga xamante ne gërëm naa leen tey ci turu ministre de la Santé, action sociale, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ñu gën a dolli ba nga xamante ne cas grave yooyu gaa bu mbas mi kon ne di am, xëy na dina am, mais li am solo tey te ëpp doole mooy bu ñu egsee ñu teel leen a détecté te def jumtukaay yi nga xamante ne ñoo am te teg nañ ko fi ba nga xamante ne Yàlla dina ci mën a def lu am solo, ñu wër ba dellu seen ay njaboot. Loolu tey nag boo gisee tey ñuy remercier aussi, mën naa ko wax ci turu ministre de la Santé, l'action sociale, borom réew mi bi nga xamante ne borom dëkk bi moo defoon ay mesures yi nga xamante ne moo tax waxoon nañu ko mu leer ne bu ñu ko defuloon xëy na tey jii dina gën a saafaanoo. Ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant ak mboolem ku mu àndal tey ci gouvernement bi ak nit ñi nga xam ne ñoo ngi koy jàppale. Donc dinaa bàyyi bu si kanamee sama naataango yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak ñun ci Comité national de gestion des épidémies, mais ànd ak ñëpp tey pour wax yeneen stratégie, mooy maanaam yan doxalin la ñuy xel di def, ndax kat changement am na. 14 diwaan mooy région tey am nañ mbas mi, mais également ci département de Dakar am na loo xamante ne bëri na fi, rawatina biir région Dakar ak Thiès ak Touba. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.